Est-ce que ma ñëw tëmb baay?
Ah booy, jot na.
Waaw, xam nga tëmb gaay.
Léegi jéem a la coaché lii nii.
Waaw, xam nga Waaw, baa ma jéem a tent nii gars.
jéem a après ñu jéem a dugg réseau. Waaw.
Xool ma si am baay.
Waaw, voilà.
Surtout sax maa ngi ñëwaat gars.
Waaw, coolul bàyyi.
Yeah, Bàyyi.
xam naa ci kanam rek bàyyi. Rafet na de. Man xam nga lu ma war a def tey jii bàyyi. Secteur booy bi jéem a missionnaire. Booy bi, est-ce que mu ngi jéem ak sa waay ba léegi? Bàyyi ma jéem a dugg, jéem a missionnaire affaire bi. Bàyyi ma jéem. Non, booy bi fii lay frek, fii lay frek. Non, booy bi sax dafa xaw a yéex. Heure bi da ko doon fekk sax muy baagaan ak jaar ni dem bitig baag yooyu noonu. Mais xam naa léegi mu ñëw. Xaaral ma toog tuuti xaar bàyyi.
Xaar.
Si doon na yow. Yaa ngi Oui, ça va, yaa ngi am jàmm.
Ça va. Maa ngi jàmm.
Naka tey baay? Def ne. Mais yow temps yaa ngi mool de.
Non, bàyyi la yaa.
Ah. Oui, baay, ku lay toppatoo temps yi?
Sa xarit?
Non, sama ban xarit?
Sëriñ.
Waaye yow doo ma may nga naa ma may ma afiya, kooku dalaa toppatoo kooku. Nga naa ma ne kooku waaye kooku dalaa bëgg, bëggu la waaye bëggu la. Mooy loolu eh.
Naka la baay?
Waaw, naka la?
Yëpp jàmm.
Yëpp jàmm kay.
Maa ngi cool ah.
Nice nii.
Lu fekk ngeen def nii baay?
Non, dañuy waxtaan rek, mooy loolu noonu.
Waxtaan.
Waaw, dañuy waxtaan kay.
Yow saa yow keroog yaa ma ko doon laajaat, tey nga ñëw encore comme dab.
Non, dañ doon waxtaan rek.
Da ngay jël soo bi wala?
Lu ma ko
Lu xew yow? Da doon doxaan.
Non, doxaan ma.
Sérieux? Da doon tegal? Non booy, saa yow bett nga ma de gayen. Sama rek yow ay doom day leen gayen, xaalis ñu nga liggéey bàyyi lu ne. Jigéen moo ko nar a yàq tey bàyyi wala?
Non, bul teg loolu bàyyi, bul teg loolu. Comprendre ma bàyyi, xamoo la ma doon dil foofu bàyyi.
Wa léegi loolu doon dil bàyyi?
Non, li ma doon dil mooy dama doon xool ba xam booy bi bëgg na la bëggu la, mais booy bi ku la bëgg la.
Ah.
Mooy loolu noonu, booy bi boo ko jàppee jàpp gor, boo ko bàyyi bàyyi gor, mais booy bi ku la bëgg la wallaahi. Oh booy, wallaahi loolu laa doon téye ko ba mu baax.
Li la ma doon demee bàyyi am naa si kese Billaahi yaa mooy loolu ñoo far bàyyi.
xam ne booy bi Ay doomu nday la, mooy loolu noonu.
Dafa leer.
Oui, mais bàyyi xoolal, bàyyi ma jëm la bàyyi quoi. Booy bi
Waaw, mais bàyyi.
Naka yow? Oui, dafa féex. Jëf.
Li fi jot a jaar yëpp ay waxu fiir la rek, wax ko bëgg ajul loolu léegi dama juum rek, bàyyil mu sedd ah, ajul loolu rek, ay waxu ko fiir la rek, yaa ma gën a xam te xam nga man ak yow mënul jeex, ay waxu bëgg rek laa fi wax mooy loolu.
Li mës na neex kon di nga fàtte baale, même ñaari weñ buñ bëggee bees faw ñu xoosante laale. Wait, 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 wait. Loo may nuyoo, looy wooxuloo ba muy ñëw? Ana góor bu galan woon tey ma lay xool day mel ni du yow. Sa gàlle baa ngi dofe te yow rek doo defar kafe. Nga am ku mel ni kii di la toppatoo booy dafa jafe. Jamono tey jigéen wurus la, li ci baax lañ war a.